Sul leen.
Waaw, dégg naa suñ mbokk chrétien yi, ñoom dañuy def comme genre cours di ñaar ñi war a sëy, ñi leen di jox leçon.
Dafa war a am.
Waaw, loolu jullit itam nag, wax dëgg Yàlla, loolu
dafa war a am. Gannaaw ñun Yàlla nattu nañu ba jullit ñi ñëpp duñ jàng diine, jullit ñi ñëpp duñ jàng li Yàlla wax ci sëy. Léegi nañ fexe ba balaa ngaa takk, ñaari nit ñi balaa ñoo takk, nañ ñëw toog sa kër. Bu ko defee nga ne leen: ah, jabar, sëy day ngir Yàlla tax nit war a koo def. Sëy day lii la laaj, lii la bañ. Jigéen dañ koy yërëm, dañ koy dimbale. Jëkkër dañ koy respect, dañ ko façon yooyu noonu nga jàngal leen ko. Lan la lislaam wax ci maye baat ak ñaan baat?
Maye baat ak ñaan baat.
Ñaan baat ak maye baat, lan la ci lislaam wax? Ban sëy mooy sëy bi yàqu ak ban sëy mooy sëy bu defaru? Léegi-léeg nga gis nit koo xam ne, imaam, dalay kool. Barki démb rek man am na ku ma kool koo xam ne problème la am mook jabaram ci ñaata yoon laa ko fase, ñetti yoon la wala ñeenti yoon.
Ñoom loolu lañ problème, waaye fase moom am na.
Fase ay am na fi mu nekk kay. Jabar ji moom mu ne ñaar la, jëkkër ji ne ñett la. Yàlla seede na ko, jabar ji ne ñaari yoon la ko fase, jëkkër ji ne ñetti yoon la ko. Jëkkër ji moom a njëkk a kool. Ba ma koolee wax ma ko, ma ne ko su fekkee ne yow jëkkër ji de wax nga ne ñett la, kon ñett la, parce que fase
Jabar ji moom, jabar ji mo dégg ma, jabar ji moo wax ñaar.
Jabar ji mu ne Ñaar la ko fase.
ñaar la.
Jabar ji moom bëggul sëy ba Waaw, bëggul sëy ba tas.
Jabar ji doyalut ca sëy ba.
Waaye li ma jàng mooy jëkkër ji moom dafa bëgg a jeexal si sëy.
jëkkër ji mu ne ñett Waaw, jëkkër ji fa mu jàpp du fa neex a génne.
Waaw, dafa bëgg a jeexal ci sëy bi parce que tuddal na ma ay mbir yu baree baree bare. Waaye la ma ko wax mooy l'islam day su jëkkër ak jabar amee problème ci werante fase ñaata la wala benn la, benn la wala ñaar la.
Lu jëkkër ji wax la.
Li jëkkër ji wax la ñuy jël, lu dul nag jabar ji am seede yu Jabar ji am ñaari seede.
ay seede.
Su fekkee ne jabar ji mën naa indi seede, su boobaa nag l'islam àttee ko. Waaye loo ci man di dégg, jëkkër ji su demee ba gëm ni moom dafa war a fase, dafa war a dem, dina dem.
Du neex a téye de.
Du neex a téye parce que daf ma mel ni doyal na ci sëy bi.
Parce que foofu, sama nijaay, li may xalaat mooy bu jëkkër jabar ji indee ñaari seede yi yu wér yu dëggu itam, est-ce que du dundaat tumaranke ci néegu sëy boobu? Bu fekkee jëkk
Lay xew sax mooy suñ ñëwee ba indi ñaari seede yi bañ toog, mu ne waaw, ñaari seede yi ne man fekkee naa ko, ñaari fase la. Jëkkër ji da koy fase am muy ñett.
Waaw, nga dëgg de.
Xay foofu lay toogaat fase ko. Jëkkër du fase ju fasul yéene sëy bi dem, mënoo si dara.
Ku doyal dee moom.
Waaw.
Ku doyal
su ko defee yooyu war lañ war a jàngal nit ñi, imaam. Li nit ñi li leen war a jàngal mooy garaawité bu fase garaaw. Soo ñëwee di ut si jabar, nga ñëw toog, ñu ne la: ah, sëy day tiyaaboom ci bari na de, li ci Yàlla digge bari na de, dimbale jigéen, yërëm ko, li ci Yàlla digge bari na de, waaye sëy yu baree baree bari li leen di yàq mooy nangam ak nangam. Nga limal leen par benn par benn. Su ko defee ñooñu suñ demee, ñu leen ñu takkal leen ca jam ca takkukaay ga, ñu toog ñu waxtaanal leen lan mooy sëy ak ñu koy defee. Xañ na dana wàññi dara.
Suma nijaay, doguma la. Léegi li ma bëgg a wax ñi nga xam ne, parce que gars yi itam ñoom ñi ngi def débat bu neex ci biir live bi. Waaw, jigéen ñi ñi ngi waxtaan. Kii ne ko Fatima nee na ko ñaari boor yi la yaa Faatu. Li ma bëgg rek jox leen nomba boo xam ne ku bëgg a bokk ci waxtaan bi, ci WhatsApp bi mën ngeen a call ci 911 2345 ci WhatsApp number boobu, 911 2345. Yéen ñi ne ci Facebook bi di seetaan live bi te bëgg a bokk ci programme bi, ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi te bëgg a call, mën nañoo call ci Qcell number bi 337 5531, 337 5531. Mais sama nijaay, live bi mu ngi neex ne gaa yi ngi def def, dama ragal na seen débat bi tax du ngeen toppaat waxtaan bi. Léegi continuer, sama nijaay.
Su ko defee man daal loolu mooy suma first suggestion. Mooy foog ñu takkuwaat. Ñu takkaat suñ ndigg ci wàllu defar sëy yi, jéem a wàññi fase yi.
Fase yi.
Te ni ma gisee, ni ma wax noonu rek laa gis ne noonu lañ ko mën a defee. Mooy ñu fexe di counsel nit ñi. Jar na sax soo leen mënta yóbbu workshop, nga defal leen, maanaam xale yu ndaw yi nga xam ne dañ toll ci takk jabar. Mënoon nañ di leen defal ay programme, di leen dugal ay workshop, di leen jàngal sëy, naka lañ koy defee, naka la ñuy àndeek jabar, naka lañ, waaye parce que alxuraan jàngal nañu yooyu de. Dégg nga, alxuraan jàngal nañu même soo demee ba am sa problème ak sëy de, ban yoon nga war a jaar pour solve problème yooyu noonu.
Ñi jël ci ki nekk ci ligne bi, nga del siaat ci topp boobu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Taala wa barakaatu.
Waaw, kooku de Cheikh Al Oustaz Basir Cissé la may niru de.
Ci daal ndongo yi gën a xeebu ci ndongo yi daal gën a ndaw, xam naa suma sëriñ moom dina ne ah Cheikh Bassirou daal xam naa ne ba Unique FM de, Unique FM de.
Waaw.
Ah Seydina Omar.
Ahlan wa sahlan.
Ah waaye Seydina namm naa la de.
Asalaamaaleykum, ziar naa la waaye.
Man dama yaakaar ne amirul xaj daf ko yóbbu yow nga toogal ñu saw bi rek.
Déedéet, maa ngi fi de.
Waaw, léeg-léeg dama bàyyi xel xutba gi, léeg-léeg ma bàyyi ko xel nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léeg-léeg ma ne ah waaw sang yi waa nii la def, léeg-léeg daal ma ne ah waaw kii. Loolu moom nuyoo laay def rek wàcce kàddu gi ndax da nga nekk ci bunt boo xam ne.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Xam nga Almansouri moom. Nañ ko ñaanal gudd fan te wér rek.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin.
Moom daal.
Tabaarakallah.
Luñ wax ci doomaayam daal. Doon na ko.
Wallaay, wallaay.
Ñëw na ko ci jikko yooyu.
Macha Allah.
Mu yaatu lool, yaatal lool.
Est-ce que
baax lool. Lu baax tey baaxal, yal na Yàlla yàggal ko fi lool, yàggal.
Amin.
Amin, amin, amin.
Ya rabbal alamin.
Waaw, fi ngeen dugg nag tey dafa bëri loo xam ne daal man jàpp naa ne yii de. Ah ba Alaaji Omar ba di ko dina gën a yaatu de yaakaar naa.
Ah déet, moom koy comme xam nga télé bi dama ko fa keppoon ay waaye bii moom.
Incha Allah.
Bii moom danaa bëgg mu mottali ñu topic bii. Te bëgg naa mu andil ñu xàqi jabar ak jëkkër tam. Parce que loolu it lu am solo la, moo tax bi yoon moom danaa ko ñaan rek. Mu may ñu ay dimanche, ñaanal ñu ko yow kilifa gi, ñaanal ñu ko bala ngaa teg.
Waaw, man taalibe bi xam nga su ma ñaanee, xam nga koo xam ne jàng ak jàngale rek mooy dundal.
Waaw.
Te ñu sàkk ko ci moom, xam naa ne ñun tey ñooy dem ba yërëm ko, waaye loolu dinañu ko defal.
Dëgg la, incha Allah.
Kon naa wax ñu ngi laa wax guddal fan te wér
Incha Allah, Yàlla buur bu baax la.
Jërëjëf, xanaa kon moo wàccee kàddu gi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, dugg rek ci Yàlla.
Kontaan nañ, kontaan nañ bu baax.
Kooku mooy Oustaz Bassirou Cissé, moom it ku bëgg, ku bëgg xam-xam la, ku bëgg dëgg la, ku bëgg lu baax la.
Cissé. Ndeysaan.
Ay bëgg doomu aadama.
Wallaay.
Ñu ngi koy ziar. Gars yi nag ñu ngi doon laajte waa Facebook bi, ñu ngi laajte number WhatsApp bi 911 2345. Xam naa da ngeen di def code number bi rek, yéen ñu ne ci biti réew mi. 911 2345 45, WhatsApp number boobu su ngeen ci duggee rek di ngeen mën a ànd ak ñun. Waa ñi nekk ci kii bi nag, su ko defee ñu may suma nijaay mu continuer ci waxtaan. Allo, allo. Waaleykum salaam, baala ñu wàññil ñu sa rajo bi. Allo. Mamour Cissé. Waaw, na nga def? Waaw Mamour, kontaan nañ ci sa woote.
Waaw. Na ngeen def, maa ngi si jàmm ko.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ma doon siyaare.
Jërëjëf, kontaan nañ ci ziar bi. Jërëjëf. Waaw, bi yow laa koy may, su may simmi rek yow laa koy may incha Allah. Nijaay, am na ku ñëw ci international bi ñuy seet ba xam. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, man la Fatoumata
Fatimata Bintu yaa rasulallah.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Bayo, Bayo de, Bayo nga sant.
Waaw, Bayo, waaw.
Waaw kañ Bayo, kontaan nañ ci yow. Bismillah, yaa ngi déglu sunu gan gi, waxtaan bi, topic bi.
Maa ngi koy déglu bu baax.
Gis naa ne yaa ngi yaa Fatou, yéen a ngi doon am benn débat ci biir live bi.
Waa, dëgg la, dëgg la. Waaw, ma bi Vienna.
Ah.
Stress yaa ngi ne suma tur bi.
Sa
Autriche lañ.
Ah, de dafa network bi moo xawoon a daw nag, waaw.
Waaw, ma ne Australie.
Ah, foofu nga nekk.
Waaw, Sénégal ko ñu ko ooyee Autriche.
Waaw, wax nga dëgg, Australie, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, maa ngi déglu waxtaan bi affaire wax maa ngi jiital. Waaye léegi léegi ak bàyyi ñoom danga ñoom nga seen loolu ma lu joxale luñ dee mel daf dee dafa ñoom luñ dee waat ñoom duñ.
Network bi muy xaw a mel ni luy waaw.
Xaw ma nag da dégg nga ma.
Waa, dégguma la woon waaye ñëwaat na, dégguma la woon waaye ñëwaat na. Waxal li nga bëggoon a wax.
Waaw, ma ne maa ngi jégalu de bu baax sax.
Waaw.
Ay us lañ ci nañ bu baax. Waaw, waaye dangaa am yaakaar si ñoom, te ñoom ba ñoom ñoo def ñoom duñ def.
Maanaam da ngay, dafa mel ni li mu bëgg a wax mooy nit ñoo xam ne da nga leen dégg ci diine wala kii nga am yaakaar ci ñoom, nga dugg ci la ñuy wax ak la ñuy jëf du nekk benn.
Waaw, so ba pare soo leen waxee ne Quran bi rek fa fekk doomu aadama fekk tam, dama foog ne Quran bi daf ne looy jëf
Waaw, looy, waaw, alxuraan de loolu de, alxuraan ak sunna de loolu li ngay digle nga njëkk ko nga jëfee ko.
Waaw, waaye moom boobu moom bàyyi naa leen.
Waaw, loolu danañ ci gën a yaatal. Mbaa dalut la, mbaa yow kañ amut borom xam-xam boo gëmoon loolu mu kii la.
Déedéet, dañoo waxtaan.
Ah, aca bo kon baax na. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ma jël Yaa Fatou Konté itam, agsi na, foog naa moom tam mu ngi woote Amérique. Yaa Fatou.
Waaw, asalaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam, naka nga def?
Jàmm rek, sant Yàlla bu baax.
Ah, mbaa yow doo ñu sànni xeer? Kii moom de yaa Fatoumata Bintu de moom waxtaanam bi xaw naa sànni kii xeer jàngalekat yi. Waa acca, bismillah.
De moom kay moom, macha Allah, lu mu wax moom mënuñ see teg dara, dañ doon woote rek di ziar. Macha Allah.
Alhamdulilah, kontaan.
Lu mu wax moom, jigéen yu bare ko dund.
Dëgg la.
Métti na trop. Waaw, métti na. Dañ ni daal dañ war a delloo seen xel waat ci suñu Borom subhanahu wa taala.
Dëgg la.
Gën a am yërmande. Waaw, parce que yërmande mooy lépp. Doomu aadama dafay am yërmande.
Dëgg la.
Waaw, ñu yërëm jigéen ñi, ñu yërëmante si biir néegi sëy yi. Loo xam ne buñ la ko defee du la neex, bu ko def sa morom. Ñuy waxtaan.
Dëgg.
Waaw, waxtaan, mu ne réeroo amul, ñàkk a waxtaan a am. Te waxtaan daf si baax. Waaye ñun tey africain bi dañ bugg a denc.
Denc, denc.
Lu la naqaree rek danga koy denc di ko xoolee, di ko xoolee sa morom. Te loolu warut.
Dëgg la.
Ñaar ñuy sëy dañu war a di waxtaan.
Dëgg la.
Lu la naqari sa morom nga toog waxtaan ak moom, ne ko ne ah, diw sàngam, man dama bugg a waxtaan ak yow. Lii ak lii ak lii li nga ma def neexuma, su ma sañoon nga doxalee ak man nii. Waaw, loolu mooy yoon.
Dëgg la.
Tey waxtaan daf si baax, waaye noppi bi ak di denc di ko xoolee sa morom, loolu tamit dafay yàq sëy bu bari. Communication dafa war. Sa yaay ak doom, jëkkër ak jabar, communication daal is the key of all relationship. Man lu ma gis.
Communication.
Oustaz nag, waaw, oustaz moom lu mu wax moom mënu see teg dara, macha Allah, wax na lépp, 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 lépp.
Dëgg la.
Wax na lépp.
Dëgg la.
Parce que daf dee yàq lu bari.
Dafay yàq lu bari kañ.
Si diggante jëkkër ak jabar, doom yeeg Society.
ci société bi.
Everything. Waaw, everything. Moom kay moom, macha Allah, waxtaan bi neex na, di ñaan rek képp ku koy déglu mu ànd ak toppa. Parce que déglu tamit, waaw, toppa moo si dàq.
Dëgg la.
Waaye sant Yàlla daal, sant Yàlla, musuma woote nag si yëf.
Waaye yow kon non, gis naa ne kontaan ngeen ci waxtaan bi.
Waaw, kontaan naa ci.
Jërëjëf Konté, jërëjëf.
Di ko wax jërëjëf, di ko wax jërëjëf.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Programme yu bari yi, xam nga waxtaan yi dafay baax tamit ñu gën koo bari, su ko defee nit ñi gën a mun a bàyyi xel.
Waa Konté Jula, Konté Jula.
Waaw.
Léegi ñaanal ma suma gan gi mu del si aat nag ay dimanche, parce que waxtaan bi bëgg naa mu continuer de.
Waaw, moom koy dañ koy ñaan rek na dellusiwaat, incha Allah.
Mu ngo.
Ñu baree koy jàng daal.
Alhamdulilah.
Ñu baree koy jàng.
Alhamdulilah.
Moom koy dañ koy ñaan Yàlla di ñëw rek every dimanche.
Incha Allah.
Council bu mu wax noonu tamit, wax na dëgg.
Dëgg la.
Nit ki tamit mu dugg si sëy te xamul lan moo ko war. Moom ak jëkkëram wala jabar bi. Loolu tam leneen la.
Dëgg la.
Waaw, sëy neex na, waaye sëy du si bànneex kese rek. Sëy jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Jaamu Yàlla léegi moom mun naa ne neexut.
Dëgg la.
Waaw, so booy dugg tamit si sëy, dafa baax nga xam lan mooy sa wareef si biir sëy bi. Muy góor bi, muy jigéen bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
So council yooyu tamit baax na trop pour ñu war ko mën a ubbi. En tant que ñun jullit yi, di toog war a waxtaan ak suñu njaboot, ak waajur yi tamit di waxtaan ak seen njaboot, di leen xamal àdduna, xamal leen tamit sëy. Waaw, di wax jërëjëf daal, macha Allah.
Kontaan nañ, kontaan nañ, Konté, kontaan nañ. Jërëjëf, jërëjëf. Alhamdulilah.
Jërëjëf sama nijaay. Gars yi nag ñu ngi kii, Yaa Fatou Konté mu ngi wootee Amérique.
Est-ce que
Kële mu nga wootee Australie, xaw ma Australie, xaw ma Australie.
Am na solo.
Waaw, ñu koy am na keneen ku nekkaat ci ligne bi te xanaa ñu seet ko rek. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëñ bi.
Al Mansour.
Waaw, na nga def?
Alhamdulillah.
Kooku kan la?
Xamee naa ko de.
Laari la.